Beurre bi ci vitamines yu bëri yi la ñuy àndal, Alfie. Alors tey ay beignet merveille.
Ay beignet merveille, Pape. Am na yu ma ci jot a defar sànq. Didi ne ma nopp pël, nopp pël lañ koy beignet, nopp pël loolu la ma wax.
Beignet nopp pël.
Wala nopp tukulóor wala nopp séeréer.
Boobu ak Bouba Ndour Genn wàll beñe yëpp moom moo ko lekk.
Buuba Nduur moom li ma xool.
Non mais Buuba moom dafa bëgg beignet. Ça loolu Sénégal yëpp xam nañu ko.
Waaw, moom dafa bëgg beignet moom.
Buuba sama directeur dafa bëgg beignet.
Waaw.
Buuba beignet log la.
Waaw, dafa bëgg beignet, Pape.
Saa yu xëy le matin.
Waaye jox ko beignet bi, dañuy togg.
Waaye of tam dem na ci ak petit.
Barke Yàlla, bu jëlaatee beignet di ne ko jox ko beignet bi, dañuy def jox ko beignet bi, dañuy togg.
Jox ko beignet bi dañuy Jox ko beignet bi.
Jox ko beignet bi, jox ko beignet bi. Buuba dafa bëgg beignet ah.
Dafa bëgg beignet, Pape.
Te moom amul différence ci beignet. Amul beignet coppati.
Beignet këmbax, beignet coppati, waaw.
amul Amul nopp pël.
La preuve.
Moom na nekk
Moom na nekk beignet rek, waaw.
Buy xëy le matin muus lay gàddu.
Waaw, beignet yi Barki Yàlla, am na beignet nopp pël.
Chaque jour
Mais moom chaque jour day jënd mbuusu beignet.
Am na Mais dafa bëgg beignet.
Dëkki.
Lu waay gàtt dégg-dégg fii ci Sénégal.
Xam nga Buuba.
Xam nga Buuba ci bëgg Mbëggum beignet.
Buuba Nduur. Pour muy clair.
Da cee wàll sax léegi waa télé bi.
Ñëpp.
Père Assane daa bëgg beignet.
Waaw, Mbaye Diouf off petit.
Dañu bëgg beignet. Man waa jox ko beignet dafay togg. Toggal Alfi gaaw.
Pape Cheikh.
Beignet.
Beignet bi da ciy ànd ak beurre Sofia.
Ak Buuba laa foogoon ngay wax sax.
Yi nga xamante
Da ngaa tiit ba ni beignet bi dañ ci ànd ak Buuba. Waaye toggal sa beignet te nga bàyyi Buuba. Da nga mën a togg sa beignet nga bàyyi Buuba.
Man waxuma beignet sax, merveille la annoncé sànq. Donc qu'est-ce qu'on mange?
Beignet.
On va manger des merveilles.
D'accord.
Waaw, donc Ouais, c'est des beignets croustillants.
C'est des beignets. Ko toggal sa beignet.
Trop croustillant, Pape Cheikh. Ñu ciy ànd ak beurre Sofia. Xam nga ni tabaski bi, Pape, mi ngi jege si, te xam nga ni ku nekk war nga saloo lu mat sax lu gàtt gàtt ñaari potu beurre Sofia, ndax bu dee marinade moo ci ay, Pape, marine yàpp rek, beurre Sofia daf ciy dem ba mu jeex. Moom nag dina dugg ci lu nekk, ci beignet yi, ci li nga xamante ne mooy crêpe góob, fu nekk la beurre Sofia, Pape, mëne. Donc moom pour tey mu accompagner ci li nga xamante ne mooy beignet merveille yi nga xam ne moom la ñu andi tey pour mën ko réaliser.
Fu ne lay dugg,
Nag li ñuy soxla lu simple la, parce que nekk na ay beignets yoo xam ne ku nekk war nga ko mën a defar sa kër, parce que fii dañu am culture yu beignet, surtout surtout bu heure njogonal jotee. Donc pour mën a defar beignet merveille yi, Pape, dañuy jël noix de muscade, njëkk ko gratter ci saladier bi ñu am fii, daal ciy def suukar ak def ci li nga xamante ni mooy fleur d'oranger. Donc moo ñu jox élément liquide bi ñu am fii. Dañ ciy toj directement li nga xam ne mooy benn nen bi. Donc après nag ñu jël li nga xamante ni mooy élément maanaam solide yi, rassembler ko, notamment farine bi wala li nga xam ne mooy maïzena, pour mu am plus de souplesse. Donc remarque bi ñuy am en général, bu fekkee dañuy defar beignet merveille, du am le croustillant bi nga xamante ne moom la beignet bi di laaj. Donc dañuy jël par kuddu rek, Pape, di def ci biir nen bi ak suukar bi ñu mélangé, fleur d'oranger bi ak noix de muscade bi. Donc di def di yëngal ba am texture boo xamante ni dinañu mën a dër beignet yi.
Def di yëngal.
Donc dañuy mélanger rapidement.
Ah d'accord. Mais da ngay def di yëngal en même temps pour mu bañ a dog wala mu bañ a def ay donj.
Nga xamante ni Non, pour mu am consistance, pour mu dëgër. pour beignet bi dëgër, parce que daf lay jox patu fataaya nga xamante ni da nga koy def ci plan de travail bi.
Ah, da ngay Tëdd di wax.
Dër ko, Pape.
Def di yëngal, demal.
Donc da ngay def di yëngal, Pape. Farine bi da nga koy def ci nen bi ma wax léegi, fleur d'oranger bi.
C'est vrai que C'est vrai que loolu day tax mu def ay donju wala muy am air ci beignet bi.
noix de muscade bi ak Non, du def donju, du am air, Pape.
Waaw, moo boo yëngalul laa wax quoi.
Waaw, mais biir fataaya laay defar, soxlawul muy du donju. Waaw, day mel ni patu. Attends, mais c'est moom moo may perturbé. Dama ni pat bi dafa war a nduru ak patu fataaya. Moom ma fi wax ay waxu donju ak ay waxu yëngal. Mais Pape bi lan moo ko daal nag tamit? Ah, et puis yow bàyyil wax ji sax, man maa war a expliquer.
Non, fii doo ko rombe noonu.
Ah, day yomb.
Hélas, attel dëgg.
Tonton Garmi.
Moom moo ne beignet lay togg.
Tonton Garmi, déglul li may wax.
Mu ne fataaya lay togg. Ba pare bëgg ma koo jiin alaaji.
Tonton Garmi.
Bataaya lay toog.
Beñe fataay de mbay bo wax dëgg Yàlla bokk ñu yoon nag.
Mais tonton
Bataaya la.
Ah, beñe ngay togg wala fataay ngay togg?
Métisu beñe ak fataaya. Muy betaaya.
Alfi.
Betaaya.
Beñe ngay togg? Waaw, waxal beñe lay togg.
Mais beignet bi dama ko bëgg expliquer ni que ni Du nekk beignet yoo xamante ni pat bi dafay am ndox ak maanaam donj yi muy wax.
Fataayisé.
Donc pat bi dafa war a nduróog patu fataaya.
Yëngal beeg yooyu.
Muy bataaya, métissage kay nga defar moom kay man trouvé naa affaire yi.
Mu ne dégg nga bi.
Métissage entre beñe ak fataaya, betaaya.
Métissage ma ngoog.
Voilà.
Bijou wax na ko, métissage.
J'ai trouvé.
Entre beignet ak fataaya.
Léegi nga ne lan?
Man dama jaaxle sax mbay, man xamatuma lan la.
Kenn xamatul lu Alfi di togg di Alfi lay togg.
Beignet merveille.
Beignet.
Beignet merveille. Yow boo xamul li may togg, Man xam naa li may togg, Pape.
Alfi.
Beignet merveille la, mais pat bi dafa war a nduróog patu fataaya. Sëqatagoo sax, Pape.
May ko ndox.
Waaw, mayu ma ko dara laa ko may.
Lay togg bay jàmbur.
Donc pat bi moom laay expliquer.
Betaaya.
Donc tonton Garmi, yow, tonton Garmi, yow déglu ma, man may wax ak yow. Waaw, donc tonton Garmi, léegi beignet bi suñu yeggee étape bii, te xam nga lii nii daf lay jox patu fataay, donc ñu dër ko nag.
Muy bétail.
Waaw, donc suñ ko dëree, ñu découper ay losange, maanaam ay losange wala ay carré, wala bu fekkee forme boo xamante ni moom nga bëgg. Donc moom la ñuy am au final. Suñ ko amee nag, da ngay def benn xar-xar, benn fente ci digg bi pour mu mën la, pour buñ koy lii, maanaam buñ koy saaf.
Docteur Massamba Gueye danañ ko indiwaat fii pour muy, waaw, pour mu jàngalaat nu wolof.
Man maa ngi génn plateau bi quoi, bàyyi
Fàcceel nu mbay. Waaw bi, waaw, àggale Alfi.
Waa, léegi nañ yeggale rek tout en image kon.
Ok.
Waaw, kon beignet baa ngi nii, Pape. Pâte bi du moins, parce que yegguñu ci état bu beignet bi. Donc dañ koy dër. Donc suñ ko dëree ba pare, daal di découper li nga xamante ni mooy forme yi nga xam ne moom la beignet di am, Pape. Donc juste le temps que ngay terminer, ma mën a yeggali dër pâte bi, découper ko, saaf ko, après ñu déguster ko en privé, Pape.
Bétail privé. Xam nga yow Alfi, da ngay dugal sa bopp rek chaque jour, tous les jours, on dirait que tu ne fais pas exprès.
Léegi léegi dama bëgg a def promotion groupée pour sponsor yu Yeewu Leen, parce que kenn du ñoom.
Lan ci
Ñoom doyuñu bay des.
Doyuñu bay des, Pape, ñëpp moom la ñuy wër.
Doyuma bay des moom dañ ko bàyyee wax léegi, dégg nga, waaw.
Nettali histoire bi, jabar ji dafa ne jëkkëram
Man rek ci xale doyuma bay des, mu ñëw ne ko comme doyoo ma utal la ñaareel.
Des takkal naa la ñaareel ngir mu mottali la.
Très bien.
Léegi léegi kon wax jooju dañ ko fi bay.
Parce que jabaram moo ko wax loolu quoi, jabar ji moo.